Alhamdu wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmi ddini, amma baad. Gannaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jiital si ndokkeel bi alxalifa Cheikh, di nuyu imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé, moom it Yàlla yàggal ko fi ndax njaboot gi yëpp di leen gunge si liggéeyal Yàlla. Di kontaan bu baax a baax si guddi gu màgg gi nga xam ne guddi la goo xam ne àddina yëpp ñu ngi koy fuglu, rawatina si liggéeyal si mbëggeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla dafa wax si xadiisul qudsi ne ko: xalaqtuka min ajli wa xalaqtu xalqan min ajlik. Bind naa la ngir sama jëmm, waaye bind naa mbindeef yi yëpp ngir sa jëmm. Yonent boobu nag ci bis bii la juddu woon, te mu nekk koo xam ne moo gën a màgg fa Yàlla, ndax lu Yàlla amal yëpp si moom la ko amalee. Waaye ñun loolu yëpp nekkoon na fi, waaye Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moo ñi wan nu ñuy gàmmoo ak nu ñuy bëggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Baay dafay wax mu ne nit ñi bu ñu waxee ne gàmmu bidaa la, moom teg na ko si aaya Alquran bu leer boo xam ne mën nañoo wax ne sunna la. Wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuaadaka. Mu ne Yàlla dafa wax yonentu ne ko danaa la nettalil xibaar yonentu yi la jiitu woon ngir nga dëgëral sa gëm Yàlla. Mu ne amaa ñun nag kon yonentu lañu am, kon bu ñuy nettalee xibaar yonentu dana yokk seen gëm. Te bàyyi ni mu daan waajalee gàmmu ba tey, boo xoolee rek di nga xam ne loolu jugeewut fi. Ndax bu gàmmu daan waaj a jot, mag ñi nettali nañ ne foo ko xool ma ngay ree, kanam gaa ngi leer nañ. Ñi ne sax si heure boobu sax la doon gën a rafet. Ndax lu tax? Mbëggeelam si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Comme li mu wax rek, bu jotaan sax nga gis mu naan: hanian li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada li naazirina jamaaluhu. Nga xam ne loolu ñëpp mokkal nañ ko. Nga xam ne fu weer bi teroo addina yëpp da nga gis ku nekk di wax hanian li Ibrahima, di ndokkeel Baay. Waaye loolu yëpp tegtalewul dara ngir mbëggeeli Baay si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Baay, yonentu moo ko gënaloon léppam, moo ko gënal ay doomam. Ndax comme li mu wax rek ne: ataytuka sharqan zumma kahlan wa innani ataytuka cheykhan laa yazaalu mutayyima garaami wa tahyaami wa wajdi rufqati wa qad baata sheri an siwaaka muharrima. Mu ne dikkal naa la ba ma nekkee di njigir, dikkal naa la ba ma nekkee di waxambaane, dikkal naa la ba ma nekkee di mag, te musuma dañ di nekk kuñ jaamloo si yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom dundam yëpp si jaam bi nga xam ne ngir nekk jaam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si loolu la ko def. Ndax comme li mu wax rek ne: fa suttal wara abdal ilahi shafiana li walhamdi fii kafayka ala wa azama li zillika yahwi l anbiyaa wa kulluhum yaraaka aban lil kulli l awfa wa arhama. Mu ne ko yow mi nga xam ne yaay sangi mbindeef yi, yow mi nga xam ne liwaaul hamdi du nekk si loxo kenn lu may sa loxo, yow mi nga xam ne keroog yowmal qiyaama bu yonent yëpp tiitee benn ker du fa am lu may keroog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg si ne: fa jaahun ka haza lam yadiq an xadimihi fa kun lii shafian bal ajirni takarruma. Mu ne ko sa daraja ji, jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn waaye dafa ñëw ne Yàlla na ma Yàlla yërëm maag Muhammad. Yonent ne ko xatal nga lu yaa, Yàlla mën na laa yërëm, yërëm Muhammad, yërëm mbindeef yëpp. Loolu moo tax bàyyi di ko wax foofu ne ko sa daraja ji xatut ndax yaatal nga ñëpp. Waaw, fa kun lii, Yàlla nga nekk nag di ma rammu, te Yàlla nga nekk di ma xettali. Te amul sikki ne bàyyi dundam yëpp dund na ko si mbëggeel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax luy wane loolu, tey boo dugg see si dëkk bi, mbëggeel yonentu daj na àddina lépp, te si la liggéeyalee àddina lépp, te si la sampee àddina lépp, te si la taxawalee lim taxawal lépp. Te mbooleem tukki yi nga xam ne mu ngi ko doon tukki ngir liggéeyal Yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax boo seetee sax am na fu mu dem ba bi Belgique: yawmun zumma yawmun tajawulan bi qahiratin abgi hunaka jamala li abdi maliki alqarmi qad jiitu mawhinan wa ma London abgi fa haba xayala. Mu ne mu ngi dem Belgique, jaar na fa bis, waaye jaar yi muy jaar dëkk yooyu yëpp dara taxu koo jóg lu may si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. London foofu la fekk Abdou Malik mi nga xam ne bokk na si ñi bàyyi gërëm. Mu ne London googu demul ngir London, mu ne boo ko déggee sax def ko muy ay xayaal. Nga gis ne dem na sax Karachi, nan bi Karachi biha xalaftu ahla mawaddati hum nasaru diina nabi fi ala. Na Karachi foofu la fekk ay soppeem ñi nga xam ne ña ngay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga gis dem na ba Hind, waaye loolu yëpp jaar yooyu muy jaar, boo gisee ma la koy wax, xentu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tax a jóg. Ndax bi Lahore bil hindil qadimi imaratun masiri la dal mawla qad jalla jalala. Mu ne dem na ba Hind, yaa ngi gis tabax yu kawe yi, waaye tabax yooyu yëpp doxam moom bàyyi dara warlu ko lu mooy ngir mu jëm si Yàlla rek. Te jëmam moom si Yàlla mooy jëm si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax wax ne alawtul bihaara zaxiraati wa innani alawtul qura wal muzna balha jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jilil jadidi misala. Mu ne tiim naa géej yi ñu ngi fuur, tiim naa dëkk yu mag yi, tiim naa dëkk yu ndaw yi, waaye loolu yëpp sàkkuwuma dara Yàlla jàngal leen it naka la ñuy toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme li mu wax rek ci ginnaaw ne wa illa fa rakaayibu lam tasir, lim ne ataytuka sharqan zumma kahlan wa innani ataytuka cheykhan la yazaalu mutayyima garaami wa tahyaami wa wajdi rufqati wa qad baata shi'ri an siwaaka muharrima ilayka wa illa fa rakaayibu lam tasir lisaaniya talqum fika wal kullu nuwama bi gaanata wal axyaaru qudum wa lam yazal fuaadi bi turbil haashimi muxayima. Bàyyi heure bu takkee gawar rek si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm, soxlawut a jëm si keneen. Ndax comme ni wax rek, lain shatta anni bil amini mazaaruhu fa mashhadu bil qalbi laysa bi fari. Ndax sori bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sori na ko, waaye moom mu ngi janoog moom si xolam ba nga xam ne yonentu mosu koo géndeeku si benn jamono. Moom fu mu nekk mu ngi nekk moom, ndax nee na yonentu mooy lekkam, mooy naanam, mooy léppam, mooy xaajam. Kon kooku dëgg-dëgg buñ demee bay màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ ne ñun ñëpp xam nañ ne lépp luñ mënti am si barke yonentu, waaye sin am gi sax barke yonentu tax, waaye moom moo wan nit ñi nu ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu heure bi jotee day wax ne ku gën a ndaw sax buntu këram na fa yeew nag, ndax fii kuñ fiy jébbal sa soxna foo mënti jëlee nag da nga ko def. Kon ñi xam ne loolu itte ju kawe la, te mu ngi xemem loo nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu ngi leen di bëgg loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñun ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo ñuy jëriñ, ndax si mbëggeel googu si la yéegee si léppam, si la ko jotee. Dem bay wax naan wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu iznun bi duni wahmin. Mu ne jaam bi dajeeg naag jëmmi xam-xam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne jox na ko ndigal muy def tasarufaat comme nu ko neexee. Te loolu nag mooy dem, ndax gannaaw Yàlla si boppam sax boo ko bëggee da ngay dem ba nekk di moom. Ndax Yàlla moo ne buñ ko jegee loo si ay naafila day dem ba bëgg la, te bu la bëggee nekk di yow. Waaye amul sikki ne bàyyi bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nekk di moom, comme ni mu wax rek, comme ca Rihla Conakry bi, wa qad raa shaabun bi anna Mustafa ata Sierra Leone, mu ne neemal Muxtafa. Mu ne am na shaab boo xam ne ba mu ko gisee si yoonam boobu sax def ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Sierra Leone tey. Waaw, nga gis ne kon kooku ba mu gisee Baay rek yonentu la gis si moom. Am na fu mu wax na wa lim laa wa ayni yowmu aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan siwa man qala naji asira hawaayi. Mooy jëmmam, mooy jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mbóot gi royaat na di mbóot gi, jëmm ji royaat na di jëmm ji, ba nga xam ne ñooñ jamonoom ñëpp danañ texe, lu mooy ki nga xam ne rek dafa weddi yoonam. Te ñun buñ jàppee si loxo Baay rek, ñu ngi jàpp si loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo ne raaytu rasulallahi xassa bi annani safirun lahu fil kainaati l muxassisu. Gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wérlal ma ne man maay ambassadeur am si mbooleem mbindeef yi yëpp. Kon nag nga xam ne kon xamee nañ si ne gannaaw def ne yonent mooy bunt ak Yàlla, waaye jaam bu xeewu bii di wax ak yéen mooy bunt ak yonent, ku jaaru si moom rek doo ak si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Baay moo ko wax si làmmeñ, mu ngi si kaset yi, te ku déglu si kaset yi di nga ko fa fekk. Te laa yantiqu anil hawa, Baay du wax mukk si bànneexi bakkanam, ndax paase na foofu. Waaye léppam jébbaloon na ko yonent. Dem bay wax ne fu yonent doxee mu ngi dox ànd ak moom, fu yonent taxawee du jéggi benn jéego. Te wax na ne aliqtu bihi wannaasu fi sinatil kara tamattaatu minhu dahra iz kuntu mufrada wa zuhimtu fi hada zamani wa innani la fi xiratin mimman yarumu Muhammada. Mu ne jamono bi sax nit ñaa ngi rëj-rëjloo di xëccoog ñoom moom si Mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te moom ba nga xamee ne mu ngi bànneexu si mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boobu ñëpp a ngi nelaw, wala boobu Yàlla amalutoon dara. Waaye moom it mu ngi fiir di xëccoo gaa yi pour wan leen ne leen lu ngeen bëgg-bëgg yonent rek, du ngeen ma ko gën a bëgg. Mu ne bind nit mën na koo gën a dégg arab, bind si yonentu, waaye gën koo xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu amul. Ndax bàyyi lim bind si arab sax, si tagg yim tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëgg-dëgg boo ko seetee daf koo xam dëgg-dëgg. Boo ko seetee daf koo xam dëgg-dëgg. Di melal nit ñi jëmm ji, di melal nit ñi melokaan yi, di melal nit ñi lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dëgg-dëgg loolu ku xamul nit rek mënul loolu. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax it si bunt boobu, di gërëm mboolem aalam bi yëpp, tey di leen ndokkeel it ci weer bu mag gi nga xam ne ñëpp a ko bokk, muy weer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi nga xam ne lu Yàlla bind moo ca gën, te lu Yàlla amal si moom la ko amalee, te lépp luy yërmaane si yonentu la jaar. Ndax Yàlla wax si Alquran ne: "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina." Yónni wul yonent lu mooy mu nekk yërmaane ngir ñeel mbindeef yëpp. Ndax bu jamono nekkoon na fi, yàq yi bëri woon na fi, noonowante yi bëri woon na fi, rayante yi bëri woon na fi, tooñ yi bëri woon na fi. Waaye ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, ci la leeral àddina ba lépp lu lëndëmoon mu teg ko muy leer, ku réeroon mu jubal la, jàngal nit ñi ki tooñ naka lay baaloo, jàngal nit ñi waruñoo tooñ mbindeef, jàngal nit ñi koo ëpp doole boo ko tooñ, bu la nit tooñee boo ko mënee baal sax nga baal ko, comme Yàlla li ñu wax si Alquran: "Wal kaazimina al ghayza wal aafina an innaasi wallahu yuhibbul muhsinin." Nit dana la tooñ sax nga mën koo faj, waaye nga jéggal ko ngir Yàlla, waaye nga jàmmal nit ñi it ngir Yàlla, waaye Yàlla it ku bëgg kuy rafetal la. Ñu ngi sant Yàlla bu baax si bunt boobu, tey gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu ñëpp, Yàlla taxawuñu te jotoñu siñ càkkutéef yi, faj mboolem haajo yëpp. Ndax ku fi ñëw ak haajo bu dul mooy Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla faj si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Baay daf daan wax ne bu ngeen ñëwee ziyaare si, ñëw ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ngi mel ni yéen a ngi dox ci déeri aljana yi. Kon tey képp koo xam ne ñëw na rek, amul sikk ne mu ngi dox si déeri aljana yi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li Yàlla amal yëpp moo tax mu amal ko. Kon nag képp ku fi ñëw rek, ñu ngi am yaakaar bu wér te ñu ngi am yaqin bu wér ne Yàlla dana ko fajal haajoom. Ndax Baay da daan wax ne haajo bu fi nit mënti am bu duur mooy Yàlla, Yàlla na ko Yàlla faj. Haajo bu fi nit mënti ñëwee daal bu duur mooy Yàlla, amul sikk ne Yàlla dana ko faj si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di ñaan Yàlla yi si barke Cheikh Tidiane, si barke Baay radiyallahu anhu, Yàlla defal ñu ko ñi ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah.